Naa ret chef Simon, nuyu naa ko Yaas Bonbon.
Maa ngi lay.
C'est comment? Te yow yaay bonbon.
Waaw, tey man maay.
Yow yaay tuuti bonbon.
Tuuti tàngal.
Tout tàngala.
Ziar naa di ziar ñëpp ñi nga si sala.
Si salaam.
Ziar naa ñëpp ñi ñuy suivre ci la chaîne leader, la Sen TV. Dañu koy dooree li gën a fës ci yéenekaay yi ak yéenekaay bi di La Tribune. Yéenekaay bi des médias bi nee na réforme bu code électoral bi moom, ni ki démb adopté nañ ko ci Assemblée nationale. Ab forcing la, ab jaay doole la boo xam ne Pastef moo ko bëgg, Pastef moo ko def ci réew mi. Yéenekaay bi nag nee na contre la volonté de Diomaye, maanaam bëgg-bëgg Pastef waroon na ak bëgg-bëgg président Diomaye. Loolu nag dama ciy ñëw ci kanam ci Vox Populi, ci ministre Amadou ma tax tegal leen ma seen loxo ci Vox Populi, ci ministre Amadou Ba ak lii nga xam ne Tribune wax na ko. En tout cas, bu ñu desee ci yéen kaay bi des médias bi, nee na acte de forcing lañ def ni ki démb, loo xam ni àndut ak bëgg-bëgg président de la République bu réewum Sénégal. Yéen kaay bi nee na Aïssata Tall Sall ma nga annoncé ni dina dem ñaabar ñaabar ca Conseil constitutionnel, ndax loi boo xam ne loi la boo xam ne daanaka baaxul ngir suñu démocratie, loi la boo xam ne baaxul ngir suñu république. Aïssata Tall Sall moo wax loolu, waaye la ma cay teg nii, Tribune yéen kaay moo ko wax. Pare naa ci waxi Aïssata. Aïssata moom ci danger la wax, diggante république beeg démocratie. Waaye Tribune yéen kaay nee na attention, moom Tribune moo ne attention ñi nga xam ne ñoo voté loi bi, ndax voté ngeen ab loi wax ca bay bëgg mar day taali, te boo moytul na Conseil constitutionnel mën na koo tàbbal géej, invalider loi bi nga xam ne sonn ngeen ci yóbbu ci Assemblée nationale ba mujjanteel ngeen daal di koy wote. Ci accident yi nga xam ne am na ci bërëbu liggéeyukaay yi ci 10 at ci réewum Sénégal, daal dinay gis ne ab na wàññiku koo xam ne am na ca, ndax nee nañu 2500 ci ay cas la woon. Jamono ji ñi ngi daanaka ci lu matul 1000, ndax 950 la. Sénégal lebati na. Waaw, Tribune nee na lebati nañ bi yoon 88 milliards la ñu leb, muy 68 milliards lebati nañ ci.
Mais moom dama dégg ne dafa am dëj.
Waaw, dafa dem dëj.
Dafa perdre doomam.
Doomam, waaw, doomam bu góor.
Bu góor.
Ndeysaan, ñu ko koy jaal.
Xale un bébé.
Ma koy gis.
Waaw, dëgg la, waaw.
Ñu ko koy jaale,
waaw. Ci presse bi démb.
Cheikh moom, yow kenn yéenewu la loolu, waaw. Yow moom bu baax
ñu ko koy jaale bu baax a baax. Lebati nañ. Ministère am lebati nañ. Léegi Cheikh nag moom kii ko.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Waaw, lebati nañ rek, ñu bàyyi noonu. Ah, Thier, coowal Ndella Madior Diouf bi, yenn kaay nii nee na am na verdict boo xam ne ñu ngi koy xaar le 26 ngir àtteem ba fa muy mujj. Mais Ndella nag, à tout moment moom démb libre na, fanaan na këram. Yenn kaay bi nee na am na liberté provisoire, donte nag dinaa ci ñëw. Moom Ndella, réquisitoire bu procureur bi démb tàng na ci moom, ndax dafa sàkku ne Ndella moom lu mu gàtt gàtt 5 atu kaso warees na ko mën a tëdd, ndax mbir yi ni mu doyee waar. Waaye Ndella Madior Diouf ni ki démb, yéen kaay bi nee na am na liberté provisoire.
Ñaari at ba ñett, ah.
Tëdd na 3 at.
3 at.
Ah, tëdd na 3 at, ah, parce que bi su doon 2023.
2023, décembre
yàgg na, tëdd na jur 3 at. Yéen kaay bi nee na Farba Ngom moom ni ki démb libre na, droit ci.